Kon suñ bëggee jàmm, nañuy jëfe ndigal suñ borom, ndax ku suñ borom ñaanal jàmm nga am jàmm. Jàmmi suñ borom moo mat a ñaan. Bariwaa na ci xutba yi démb ak barki démb, ñu baree baree bare di wax ci réew mi di ñaan jàmm. Lu mat a ñaan la, waaye it jàmm dafa am lu koy waral, des koy sabablu. Boobu ba léegi ñu ngi koy ñaan rek, di ko yemale ci làmmiñ yi, waaye est-ce que doy na? Bu ñuy ñaan mbir la amoon di amati di amati, kon war nañoo seet fan la problème bi nekk. Kon est-ce que jàmm lu ñuy ñaan kese ci làmmiñ la, wala ay acte la yu ñuy jëfe, ay acte la yu ñuy poser, wala processus la bu ñuy def pour egg ca? Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax ñoom imam fu ñu toll ñu ngi ñaan jàmm, te gis nañ ni la tax ñuy ñaan jàmm ci réew mi lu fi xewoon la, xewati fi, te mën na fee xewaat. Xewoon na fi ñuy ñaan jàmm, mu xewati fi ñu ngi ñaan jàmm, te mën na fee xewaat. Kon nañu xoolante ci ay bët, waxante dëgg, xam ni jàmm du ci làmmiñ dong lañ koy waxee. Ku ne ñaan na, ñi ñu yaakaar ñëpp ñaan nañ. Kon lay indi jàmm nañ ko def. Moom la ñuy wax sànq ci Ibrahim, jàmm dara jiituwu ci topp ndigalal suñu borom ak jub ak maandu bokk na ci indi jàmm. Kon nañ ci wax. Képp ku amuk seetlu ci réew mi, nekk observateur, xam nga ni li tax ñii ñaan jàmm ji saa su ne mën naa ay mën naa amaat. Kon nañ waxante dëgg te dox ci luy tax jàmm am, te bañ koo yemale ci ñaan, donte ñaan baax na, waaye suñu borom jàngal nañu ne jàmm dañ koy cultiver. Jàmm ay acte la yu ñuy poser. Jàmm ak njub moo koy waral, jàmm ak maandu moo koy waral ci côté bu mu mun na doon. Loolu lu am luñ mat a bàyyi xel la. Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ñaan na jàmm, doxe jàmm, waaye it jëf jàmm, ndax jëf jàmm weesuwul mu baale. La tax mu am jàmm ak mën a ñaan jàmm, dane baal naa mbooleem ku ma tooñoon. Waaw, loolu boo ko defee jàmm am. Kon ku bëgg jàmm te baale woo, jàmm mën naa bañ a am. Ku bëgg jàmm te doo yërëmaate, jàmm mën naa bañ a am. Ku bëgg jàmm te doo teg nit ñi fi nga teg sa bopp, jàmm mën naa bañ a am. Kon jàmm du waxi làmmiñ dong, du lu ñuy ñaan kese yam ca, lu ñuy poser ay acte la buñ ko bëggee. Ku ne ne ko xool suñu bopp, saa su ne ñu ngi ñaan jàmm ci réew mi, jàmm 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 jàmm. Waaw, est-ce que am na? Kon lu tax amut? Nañ xalaat ci loolu te dox ci. Jàpp naa lu am solo la. Beneen bi ci des it ñu jànge ko ci tabaski gii mooy suñ borom ba muy digal Ibrahim mu rey Ismaïl, ku ne xam na ni fonk gi mu fonk doomu aadama, suñ borom du reylu nit. Nattu la woon ci moom ngir xam tolluwaayam, xam na ko. Ñu déggee ci ne kon ñàkk a rey Ismaïl googa lañ ñu rafaatalee am xar. Kon bakken lu foor la, lu suñ borom fonk la. Réew mi nag bu ñu waxantee dëgg, ay bakken yu bari faatu na fi, ay bakken yu bari faatu na fi ci ñaari at yi ñu génn. Loolu lu doy waar la. Tabaski gii ñuy def, nit kuñ kenn nit kuñ bëggoon a rey lañ ñu rafaatalee am xar, mu topp ñu ba tey jii. Nañ fonk bakkenu doomu aadama. Nit suñ borom da koo fonk, nit moo ëpp solo matériel. Bien matériel yii ñuy wax ni yàq nañ ko wala def nañ ko lu nekk, nit ñi faatu moo ko ëpp solo. Bien yi ay nit ñoo ko fi def, ay nit ñoo ko fi indi, ay nit ñoo ko sabablu, ay nit ñoo koy defaraat. Fii ñu nekk, mboolem lu fi ne nit a ko fi def, mboolem lu fi ne rek ak lu ñu yor ak lu ñu indaale rek nit a ko fi def. Kon nit moo ëpp solo matériel. Nañ bàyyi xel bakkenu doomu aadama. Mais ay nit mënuñu di faatu, ça passe inaperçu comme dara xewul. Ku wax dëgg xam ni bakken dafa fort.
Alxuraan wax nañu kaa yi nga xam ne ci lañu war a rey nit dong, yi ñu war a faat bakken, wax na ko. Nee na ku rey bakken nañ la rey. Loolu lam ca jul mooy fonk bakken. Beneen bi it mu ne ku jóg ngir xeex Yàlla, xeex yenent bi, xeex ngir daaneel lislaam, nañ ko rey. Waxu ko feneen. Kon nañ xool ñun fii ñi ñuy rey ndax looloo tax. Nañ xool ndax ñi ñuy rey fii looloo tax. Te it ñi ci war a wax ñu wax ci. Ba kenn doomu aadama dafa foor. Nañuy bàyyi rey nit ndax ay manifestation, ndax dafa taxaw fële, ndax dafa wax lii. Nit moo ëpp solo yu baree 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 bari considération yi tax ñuy jàpp ñuy rey nooñu, nit a leen ëpp solo. Nit ñooña mën nañoo nekk lu ne. Yonent Yàlla Ismaayil, suñu borom mi ñu koy jàngal ci Tabaski gii ñuy wax, moom lañ bëggoon a rey. Suñu borom rafaata lañ ko am xar, ab yenent la mujjee nekk. Waa ñi ñu rey fii la lañu waroon a nekk ëllëg? Ñi ñu rey fii ci réew mi lu ëpp 20 bakkan, lan la ñu waroon a doon ëllëg? Mënuñu woon doon ay imam, ay njiitu réew, ay ingénieur ci xam-xam ci wàll gune. Kon nañ waxante dëgg te fonk bakken doomu aadama. Nañ fonk bakken doomu aadama, te it ñi ci war a wax di ci wax. Rey yi ëpp na, nit dafa foor. Diw sàcc na, kenn du ko rey ci lislaam. Diw dajj na magasin jàmbur, kenn du ko rey ci lislaam. Kon réew mi am nay loi yoo xam ne ku def loo wërte def, am na daan yu ñu la war a teg, nañ la ko def. Su fekkee ni ay nit bu ñu taxawee di manifester wala def dara, rey dong la ñu mën a def ngir manifestation bi jeex, kon am nañ problème. Kon ñun am nañ problème, nañu xoolaat suñu bopp. Bu fekkee ni nit buy ñaxtu dara, rey dong nga ko mën a def pour arrêter loolu, kon ñun am nañ problème. Kon bakken dafa foor. Moom lañ rafaatale Ibrahim xar mii ñuy rey ba tudd Tabaski. Mu bokk ci jàngat yi ñu war a jàngat ne suñ borom fonk gim fonk doomu aadama ak fonk bakken, fonk gim fonk nit. Nit ci la ñuy natt lépp. Nit la fi suñ borom indil ñu ko fi ngir ñu ci jàng ci moom. Mboolem melokaan suñ borom yi, asmaullahi, benn bu ci ne mu am lam ca comp jox ci nit ngir ñu mën koo xam moom suñu borom. Nit baax na ba yéeme, nit am na doole ba yéeme, nit am na xam-xam ba yéeme, nit xereñ na ci wàllu gune ba yéeme. Kon loola lañ cay dégge mooy jikko yooyu nga xam ne dafa nekk ci suñu borom, mu koy jox ci doomu aadama yi ngir ñu jàng ci suñu borom. Kon nañ gën a fonk nit, nañ gën a fonk bakkan doomu aadama, gën koo ñoŋal. Kenn du tuur deret ci ay caaxaan, kenn du tuur deret ci ay caaxaan. Am na ay loi yu ñu tënk, yu ñuy àtte, yoo xam ne sii du rey nit. Kon nañuy jaar ca loola te bàyyi fi nit ñi, ndax nit ñi mën nañoo nekk lu ne ëllëg. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon jàmm ji ñuy ñaan, nañ ñaan suñu borom defal ñu ko, waaye it nañ def ay acte yuy tax ñu am ko. Nañ def ay acte yuy tax ñu am ko. Waxi kese doyul de. Daje fii ci jumaa ji ñaan jàmm kese taxul jàmm am, taxul jàmm am de. Kon nañ delloo si suñu xel, gën a fonkaat suñu bopp, naw suñu bopp. Ñi ñu jiite delloo si seen xel te yërëm nit ñi. Sëñ Tuubaa daan na wax ne tasawuf du dara lu jariñ nit ñi. Kuy jariñ nit ñi nag doo leen lool. Kon nañ gën a jariñ nit ñi te gën a yittewoo liy jariñ nit ñi, te wàññi parparloo bi, te wàññi parparloo bi. Te ku ne la nga war a wax, la cay sa responsabilité nga wax ko, dana tax jàmm am. Ñu ni neen la xamante nañ réew mi dafa xat, ku nekk na nga wax li nga war a wax, dox li nga war a dox, loolu dana tax jàmm am. Donte ñi ngi koy ñaan, waaye wax nañ ko sànq ci misaal ci Ahmad Bamba radiyallahu anhu, bi mu bëggee jàmm it di ko ñaan da koo jëfe. Kon nañ ko jëfe, jàmm jooju nañ koy jëfe ngir ñu am ko. Nit ñi jaaxle nañ, tiit nañ, nekk ci benn incertitude boo xam ne si mën naa ñàkk, te dara waralu ko lu ay conflit d'intérêt. Kon nañ ci waxante dëgg, te jàpp naa ne it am nañu ci mën a do wax, nañ ko def. Ku ci nekk fa ci sa responsabilité toll, na nga ko def.
Réew mi ñoo ko bokk. Dañuy wax ni ay nit ñu baax jaar nañ fi, ay wàlliyu, waaye lu mu mën a doon feey won nañu ne bu ñu doxul jëm ci jàmm duñ ko am. Ñu ngi tudd ne ku nekk tëdd na fi, waaye gis nañ li fi xewoon, gis nañ mu xewati fi, ñuy jot ne mën naa xewati. Kon du loolu mooy fekk loolu. Kon di diw jaar na fi, diw tëdd na fi, mooy tax ñu mucc ci loolu. Jëfe jàmm ak dëggu ci li ñuy def mooy tax loolu jóge fi. Kon dañu ñaan suñu borom mu nangul ñu lépp lu ñu ñaan ci tabaski gi, di ñaan suñu borom mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla ci fan yi màgg yi ñu toll, di ñaan suñu borom it mu def ci réew mi jàmm ginnaaw bi ñu ko sababloo.